Wa barakatu. Gannaaw bu ñu sant Yàlla sunu Boroom, julli ci Muhammad, sant Sëriñ Tuuba, Alxaaji Abdou Aziz, li nga xam ni moo fi dajale mbooloo mi tey moo di dafa am laaj yoo xam ne ñun ñëpp dañu noon buñ demee tey ci conférence bi danañ ko laaj Alaaji Abdou. Laaj boobu nag laaj la boo xam ne bii lu doy waar la te xaw naa reetaan lu tuuti. Moo di na nga ñu baal àq nag ndax dañ ko waxtaane woon ci yoon, moo di dañoo bëgg daal nga wax nu lu la tax a jébbalu, ndax dañoo dégg noonu sax gone dañu waa dégg nañ ni yow Alaaji Abdou Aziz Mbaye ñu ni yow ab tijaan nga woon. Ñuy laaj nag léegi lan moo la dugal ci yoon murit ak loo ci gis daal, ak xanaa daal maanaam nga wax nu daal ni nga def ba jébbalu daal. Bisimilah Alaaji, ak kaddu gaa ngoo.
Alhamdulillah. Waaw. Déwén tijaan de jëkkiwuma ko.
Noonu xëy na doo ko mujjee it nag.
Ah, déwén tijaan.
Waaw.
Ba yàgg may murit jëkkiwuma ko. Ñee fa des ci tijaan it am na loo xam ne bis bi ca seen bët tegee ñu bàyyi tijaan ga. Ndax kenn ku ne bu wutul lu ko jariñ boog it war a wut lu ko musal. Te it ji jamono ku àndul ak Sëriñ Tuuba muccoo. Dégg nga, sooboo sax ni ku àndul ak Sëriñ Tuuba amoo xam-xam. Sëriñ Tuuba daa wax ni koo dégg feneen ne kuy wut la rek, waaye gisagul yoon sax, ne ku ay yoon, ne ku gis yoon ay sa te ku ci ay jëm si ci man. Ndax jamono du ñàkk borom waaye du am ñaar. Ji jamono nag Sëriñ Tuuba la fi Yàlla yebal si. Xadiir ak xadra nag dafa bokkul. Yàlla ba mu ne inna laa ala kulli shay'in qadir, dafa bëgg laay jooju boo ko gëmee nga xam ne Cheikh Tidiane mënu doon dégg daaw ak bu yàgg ba tey ca Faas ak fu ne, da ngay am yàqin bu la wóor yow ni la ne ca Cheikh Tidiane rek Yàlla mën na koo def ci sa doomi bopp balaa jant fa. Su loolu dee dëgg daal moom ngay tàmbalee xañtoo lii ne fi Sëriñ Tuubaa. Te it du réer dong, du kiñaan dong, ak ndof ci la. Bàyyi fi téere Sëriñ Tuubaa yi di seeti yeneeni téere. Koo fi dégg tey ci ñiy tël-tëli nga di leen dégg ci rajo beeg loolu, beneen wëyu arab bu nekk lu ñu fi wax rek xam nañu ko, bu dee ci wey wala ci wesar, waaye lii Sëriñ Tuubaa wax nanguwuñu ko wér. Waaw, de loolu damaa dem ñu ndof la. Ndax ñoom arab boobee du ñu weesu mukk diw la, wala bu bare ba bare ñu ne nee ñu diwoo ko jur. Kii na nga xam ne moo yow bokk, wala mu bokk ak yow mu réew, wala mu bokkoon fi jamonoon teg sa baay, yër ci téeréem yii, ndax boo dee wutu mën a jàng téere yi dalay yee. Su fekkee xam-xam ngay wutit, xam-xam bi ngay seet bépp ngi ci téere yi Sëriñ Tuubaa yi nga wàcc ko fi. Te sëriñ bi daa wax ne koo séen ku ne lu ko musal lay wut. Law xallama naas maa huna la badaro ila talabihi, walakin ma jaalahu atlibo xayri haa huna maa la yaktub wala yantix bal yaxrif. Su nit ñi xamoon li ne fi man, ñun ñëpp danañu gaaw ci wut si ko. Lii réere nag lii ne fi man moo tax ñu ngi wuti leneen. Waaye am na li ne fi man loo xam ne mënees koo bind, mënees koo wax, bal bayit yaxrifu dees koy xam rek. Borom jamono ci jamonoom nga juyoog moom, dafa tool lu soof Yàlla ni xanaa ku réew yonent. Ñetti bàkkaar ñooyam: dajeeg borom jamono weddi ko, ak rey bi yonent wala bi yonent rey la. Waaw, yonent moom ku ne xam na kamu seet ba di ko rey. Waaw waaw. Dégg nga? Ah, te itam benn borom jamono ginnaaw noonu mënatunoo may sunuy bët.
Ngir mbooloo mi ne ci noonu, ku ci romb 100 at ci dund dootoo mën a nettali lu ñu xam. Kon borom jamono yi fi daa am yépp dégg lañu ci am. Te dégg dégg ba sa nopp fees nga denc ba am loo ci fàttewul. Loolu kon moo fi ne. Te loolu kenn ku nekk def na ko ci borom jamono yi ci ne. Waaye lii nu am ci sëriñ, lii nu gis dégg ci Sëriñ Tuubaa gis ko ci, mësuñu su koo dégg ci kenn. Jëf ju Yàlla tax li mu ci def kenn mësu koo def. Xam-xam li mu ci liggéey ci téere kenn mësu koo def. Sàkk fu dara ñëwul mu def fa ba def fa lu toll nii, Sëriñ Tuubaa doo nga ko jëkke. Yoon wu amagul 100 at, seen jumaa noppi te bëggul 2 milliards, te mësul su la dajeegub leetaram fenn. Waaye nag ñun réew moom Tijaan dafay yàgg ànd ak saytaane. Xaw ma nag ñoom lu ñu doon. Dégg ngeen li ma wax? Ndax ñoom daf di fu ñu masaa tollu tubaabu français ñooy wéttali konteeg ñoom. Ñu tubaab bee leen daan darajaal, ñoom it ñuy nekkal tubaab bi. Ba bi ñu ñëwee fii, Alaaji Malik ne fii, ku jàng école ba war a nekk fonctionnaire, tubaab, sab tubaab dalay wax looy doon. Boo bëggee ni xaadir wala lii muy la noo nekkal tijaan. Te booba bëgg nañu tubaab bëgg goo xam ni bu leen waxee loolu da leen di yokk yéene ñu deeni màgg gu tijaan màgg. Loolu tubaab yi yokk na leen cee nax. Dégg nga? Ba tax na fonctionnaire yu bari ay tijaan la. Loolu yi dem na ba ci tubaab yooyu yóbbu nañu tijaan gi ci réew mi foo xam ne waa réew mi seenu indépendant eggagul ci lijjanti ko. Ndax grand mosquée fu ñu wax ni fa la ne Séné Ndakaaru. Boobee grand de grand waalewul bu Tuubaa. Ndax bu Tuubaa ko fi jëkk, bu Tuubaa ko man, bu Tuubaa ko ëpp, bu Tuubaa ko gën. Kon nag bu ñu bëggee nekk grand mosquée dañuy wéye ndigalal tubaab bu jëkk ba. Te ka fiy jiite moom la ñuy wax grand imam. Te grand imam moomee de mutul grand ndongo fii fi Touba. Te moom la ñuy wax grand imam fa Sénégal. Kon tijaan yi, kon tubaab yi yàgg na leen a sànki. Dégg nga? Tey gaa yooyu nga dégg ci rajo bi, ñu naa njabootuk rajo bi, doo ci dégg mukk kenn ku di murit. Te it xanaa beruwuñu raw murit yi tax ñu ne fa. Te it lii murit yi jàng ak li Sëriñ Tuubaa bind, ku bokk ber loolu ba ni baaxul naa jàngi lu baax, leneen la nga jàng ba defe ni dara la, loolaa baaxul. Ndax wala laaxiratu xayrun laka mina loolee du fi jóg mukk. Te it kullu yawmin huwa fi sahnin. Ne woon naa leen xadiir ak xadra bokkul. Inna laa ala kulli shay'in xadiir, dañoo bëgg bu la baaxuk Seex Tijaan nga fàddu boog jéem la nga ca déggoon daa fees say nopp ba mu ëpp. Da nga cay xamaale nag ni la Yàlla def ci Seex Tijaan mën na ko def ci sa doom balaa jant so. Su ko defee kon da nga seeti baaxuk Sëriñ Tuubaa mii nga dëkkal ba xam na mu demee. Xadra nag kooku ab dogal la. Ñuy wax ni Sëriñ Tuubaa génnul ci alxuraan. Alxuraan boo ko seetee lépp wax la ju ànd ak ndigal, wax ju rafet tey ndigal nag sooy def di jariñu. Waaye boo déggee te defoo it doo jariñu. Dégg nga? Jenn wax rek nag moo ci tax wax yee jóg. Ndax faratay àdduna aj Màkka ci sariha Muhammad, faratay at weeru koor, faratay bés julli juróom, waaye faratay àllaaxira kat mawtu bi liimaan deyaale gëm. Asbuna laahu ko jaamoon Yàlla junni at te deyaale woo gëm. Moog bañ koo tàmbalee yam. Kon àllaaxira deyaale gëm rek a fa am solo. Loola waral Yàlla wax ni leen laysal birru an tawallaw wujuhakum. Loo tax Yàlla ni leen laysal birru an tawallaw wujuhakum qiblal masriqi wal maghribi. Bu fi noon tekk te walaakin amul, kon day wax ni lii ngeen def dara baaxu ci. Kon wax na ni baax na sax, waaye da leen di bëgg a indil leneen lu ko gën. Mu noon la loolu ngay def du topp. Di dàkk penku yeeg soow yi, fay na maa tawlaw fa sama ci laay Ngir foofee sa Màkka ñii dañoo julli jublu fii, ñii julli jublu fii, ñii julli jublu fii ngir dàkk baytilaay. Looloo waral am tawala wujuuhakum xibalal masriqi wal maghribi, lépp xiblu baytilaay rek la ñuy seet. Walakin al birra, ana lu dik topp, man amana billah, mooy ki gëm Yàlla. Ka doon def loolee gëm na Yàlla. Boo gëmee Yàlla wal malaikati ak malaakaam yi, ndax bu doon benn buura malaakaay soldaaram. An tu'minu billahi wal malaikati wa kutubihi ak téeréem yi, li nga fekkewul te muy dëgg téere bee la koy wax. Wa rusulihi ak yonentam yi mu daa déeyool ñooñu ñëw di wax ak noonu, te ñooñu duñu fi jóg mukk.
Mukk, ñooñu duñu fi jóg.
Wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil aaxiri ak benn bés bi nga xam ne moo tax ngay rafetal bés yi, muy malik yawmi diin, bés ba nga xam ni loo ma sa rafetal fa Yàlla danga ko won, jaay ko ko, bu ko bëggee fay la nga yóbbu prix ba. Waaye kat su ko bañee nga perte, ngir benn bés boobu moom danga fay jënd ca booba marché. Te it beneen bés amul, bu beneen bés amoon it beneen jëndkat amul. Kon ku mu bañ sa marchandise musiba dal. Dégg nga, mooy wal yawmil aaxiri, bésam bu mujj boobee muy wax malik yawmi diin, te borom bi rek fay borom. Su loolu matee, wa qadri yi ak dogalam ba, xayri wa sarri. Soo ko waxee nag doomi soxna rek su gaawtoo da lay daal di wax waaw ak dogalam ba rek, bu baax ak bu neex ba ak bu naqari bi. Kooku nag leerul.
Lu leer.
Wax waxin wi leerul. Su waxin wi leeree Sëriñ Tuubaa mi ngay seet di nga ko gis.
Kooku rek la ñuy seet.
Su waxin wi leeree Sëriñ Tuubaa da nga ko gis. Wa qadrihi, wa qadrihi, waaw, ak dogalam ba. Sénégal ñoo moom constitution bi, li nga xam ne li ñu bëgg lépp ci la ne, li ñu bañ lépp ci la ne. Muy seen yoon ni ñu bëgg ñu yore leen ni. Senghor moo koy wattu, mooy chef Sénégal yi. Dégg nga, waaye nag feggal nañu ko ca loolu yi leen lan de décret. Ah, du dëgg. Senghor su ko neexee jël décret bu subaa, te décret ba newul ca constitution. Ah, te it bu boobaa kenn ku di Sénégalais ku sañ a weddi décret ba amul. Te jéem Senghor a am décret gën ci bind Senghor. Loolu tax Yàlla ni la wa qadrihi ak décret ba, xayri ba di yi wa sarri ak ba di waay. Décret boobee nag daa jot mu génn ca Sëriñ Tuuba. Ba tax na kon loolu ma def daa koo jëkkee, waaye duma ko mujjee. Ña nekk ca Tijaan ya dañoo xoolatul, waaye bu ñu xooloon ba tey gis lu leen fa génne. Ndax koo ci ni ca dëgg-dëgg lii nga yor enamo ak lu mu doon ak lu ko sos, mooy la Seex nga ni ko ena Seex. Ci diggoon naa ko dong la yem ak yow ak waxtaanam mu rëy, waaye du génne mukk ab jukki teg ci loxoom naa la liyey Seex. Dégg nga?
Lu Seex bind du ko génne.
Déet, lu ab benn téere teg ci loxoom naa la liyey Seex. Te boo te Seex ak léegi ëpp na 200 at. Te binduloon ba fi. Te société, ab société dafa war am statut.
Foofu nag nun daal danañ fi soxla ak leerlu. Maanaam ndax maanaam Seex ci boppam moo bindul dara, moom nga nu wax, wala ni nga ko wax daal dégguñu ko. Danoo bëgg daal nga jox nu leeral ci kaw dafa bindul wala dafa bindul ci moom dara, wala moom ci boppam dafa bindul téere.
Leeral gi lay jëli moo ma tax a dellu gannaaw noonu.
Waaw.
Dama la ni ab société day am statut, ab état day am constitution. Dégg nga, aw yoon wu ne dafay am téere. Catholique sax am na biib. Yàlla it nee na xul haatoo burhanakum in kuntum saadiqina, indi leen seenu lay jéem bëgg ngeen am dëgg. Dégg nga, Seex nag defarulu téere ci yoonam bi. Aw yoon nag boo ko amee, bu xësee weesu 100 at te amul téere, boo yaay neexal ak a dabb daax, waaye xam nga ne tas na, ndax réunion la woon. Réunion nag ka daa wuyu si, ka daa wooteeg ñu daa wuyu si, bu ñu dundatul xam nga ne réunion ba tas na, ngir binduñu woon dara ba fi. Mboolem ñële fa nekk ñëpp, koo ci ni enamo du la ci tegal baaraam mukk ni la lii la. Ci huwa rek la ñu ne.
Dégg nga? Ndax Jawaahirul Maani sarti Tijaan yu bare ngi ci. Waaye nag Aliou Arasin Baradiya ko liggéey. Te Aliou Arasin Baradiya taalube la ci Seex Tijaan. Te taalube bu defaree téere ci sëriñam, téere ba lépp adar la. Lu rëy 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 deesu ko jàpp. Su ko neexoon mu bind ni sama sëriñ a gën Yàlla, du ca am bàkkaar. Waaye it doonul dëgg goo xam ni deesu ca def dëgg goo xam ni dees na ca mën a atte kenn. Maanaam diw diw matu ko seere. Kon taalibeeb sëriñam ca la. Dégg nga loolu? Téere boobu ñuy wax Munyatul Murid, Tijaan Ibnu Baaba ko liggéey. Ala raqabati kulli wali min ladu Adama ila nafxi fi suur. Sama ñaari ndëgg yi ma téye teg naa ko ci dox mboolem góor ñi. Ñu tamit ñu walee bufta. Munyatul Murid téere ba ko wax, Tijaan Ibnu Baaba ko liggéey. Waaye gisuñu fenn Cheikh bind yooyu. Maawiya, Cheikh Omar a ko liggéey. Safiyatu Tulaab, Alaaji Maalik a ko liggéey. Cheikh nag dara, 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 dara lu dul mañ moo lawraat. Mañ moo lawraat daal, lii daal wér da ko waxtu sàngam ci dog sàngam, nangam lay jëriñ. Loolu daal Cheikh liggéey na ko téere muy mañ moo lawraat. Ginnaaw loolu, salaat faatiha mi ñuy soowit, Cheikh moomu ko, wàcciwu ko, Tijaan moomu ko, wàcciwu ko, fi lañu ko fekk. Salaatul faatiha moom yi, ndax moom ci Mamadul Kurdi yu la ko dégg, te Mamadul Kurdi yu ci Mamadou Xasaali yu la ko dégg, te Mamadou Xasaali yu moomee Mamadou Ababacar ay sëriñam. Kooku Sidna Ababacar ko jur, Sidna Aliyu ko yar, moo jëkk woote xutbaaniya. Waaw, da ngay xam ne rek salaat faatiha bu fekkoon Seex a ko wàcce, kon boo demee tarjumaani mooy ji doo ko fa fekk. Sëriñ Tuubaa amul lu mu ñàkk le, lu mu néew le ba di ko àbbu wujjam. Dara lu mu néew le ci njëfandikukaay li ba naa wujjam boo ci noppee alma, amu ko, amu ko, amu. Kon xam nga ni am moomu ko. Noonu la mbir mi demee. Léegi nag nga nuur ca loola rek, Yàlla xewal lii sa ginnaaw. Ngay wax ni lii du yàgg. Bi naan yoonu murit boobu bu ñu tàll la. Bu dee guddi foo tollu seen jéenéer ba, waaye boo liggéey doo gis xal, doo gis këriñ. Loolu la ñu daa wax. Waaw, waaye nag ren jii la ñu am 100 at, te ren jii la njébbal gi ëpp. Kon mel na ni bii booba ngi bëgg a ami xal. Waaw. Dégg nga? Kon nag léegi fulla moo di lu baax, seet ko araamul. Soo yoree sa lu baax, xam am ko, ñaan ko ba am ko, denc, jëfe ko ba xam ko, denc ko fu dootul yàqu, nëbbal te dem nag yëri leneen lee ñu ni baax na. Yër ko, bañ koo yër yëru sama sëriñ defu ko, sama xarit defu ko, defuma ko. Danga ko yër yër goo xam ne Yàllaa tax. Soo ca gisee dëgg gu la jaral topp, nga topp ko. Man day ci noonu laa def. Ba nga xamante ni doon naa tijaan it, bi ma màggee, ku fu ma sa woote dara, te yorub téere, dem naa fa yër ca téere ba, diirub la ma xam akas néew. Di ko def ba dugg ci yoonu murit. Yoonu murit nag, tàmbali gi li ma ci tax a yàgg, bëggoon a mën a werante guney murit yi rek. Looloo tax lu ma ci jàng ba xam ko, seeti leneen lu ko gën a luxu cib laaj, ngir bëgg bés bu ma dajeeg murit yi nangam. Waaw, di ko def, di ko def ba yem ci xaatimatul munaajaati bil xatti. Sëriñ Tuubaa dafa wax ni lii laa mujje déeyoog Yàlla ci mbind. Waaw, loo xam ne lii day déeyoog Yàlla di ko bindaat, ne loolu lii laa ko mujje def. Xaatimatul munaajaati, kenn tiimu ko, nuyoo sëriñ bi fay la. Xaatimatul munaajaati yenduwul àddina, ñu di ko seet, janloog sëriñ bi mu toog. Xaatimatul munaajaati bi ñu koy laate gis ka ñuy wax Sëriñ Tuubaa, mënatuñu koo gis. Kon mel na ni la mu wax ca téere boobee, ba mu ko cay wax, woote taxul. Te bind li tax Yàlla fonk ku ko def, li tax seytaane ragal koo def it, daf di lu waay bind ci teeyug bakkanam. Yowmal xiyaam li Yàlla bind dana teew, nga teew. Ñi Yàlla bind xamanoo la ni la say waajur xame, nga nettali la nga bindoon.
Seen kanam.
Dégg nga? Kon la mu bind ca xaatimatul munaajaati ba noppi xëy dem yoonam te nar koo nettali ëllëg, wax dëgg Yàlla waxtu woowee du ma murit, waaye lii mënaguma ko weddi. Déedéet, waaye xam naa ni kii moom woote taxatul ngir bu dee ay dongo am na ko ba noppi. Ah, bu dee nit ñu koy wuyu si it fabu na ba naratuñu ko fee fekk. Tey lii mu ci bind dana ko jàngaat ëllëg. Mu def ko nag ni mu daa baaxoo di binde, ndax ne dama sama mbind yépp damay natt ci Alxuraan di sotti ci rasulullahi, damay natt ci Alxuraan di sotti ci rasulullahi. Looloo waral wa xalamaka maalam takun tëhlam, laay ja sax jeexul ci la waxe wax boobu. Téere boobee la Sëriñ Tuubaa mën a xamle ci boppam ci lu nit mën a xam, xam na ko ca, wax na ko ca, ndax wax na ni moom kenn mënu koo xam. Ñi Yàlla yebaloon ñu dëkk suuf, te ñoom rek a fii dëkk, ku ko xam bokkagul ca ñooña. Nii nit ak jinne te wenn xeet dikkagul, weneen xeet dikkagul. Waaw, Sëriñ Tuubaa nag nii nit ak jinne ku ko ci xam newu ci. Waaw, kon nag la nga xam ne balal na ko tuuti ci mbiram muy lu ñu ko mën a xame ma nga ca téere boobee. Ndax wax na ni dàkkental nañu ma ci Yàlla yenti yoon: habdan lillahi wa habiban lahu wa xalilan lahu wa jaaran lahu zairan wa baatinan wa xadiman li rasulihi. Man de abdan lillahi, jaam laa ci Yàlla, wa habiban lahu, soppe laa ci Yàlla, wa xalilan lahu, xarit laa ci Yàlla, wa jaaran lahu, dëkk na maag Yàlla it zairan wa baatinan, lu feeñ ak lu nëbb, wa xadiman li rasulihi. Mu soog ma ni kaay liggéeyali ma loolee rasul lay dige woon, te waxtu wa jot na te jotu ko woon a def. Loolee Xaadimu Rasul ji. Waaw, waaw. Loolee Sëriñ Tuubaa nee bu leen defe ni damaa amul woon dara ba jaar ci Xaadimu Rasul ba am ca ngërëm soog caa amee dara. Nee lii lépp am naa ko, Yàlla soog ma ni kaay dem defali ma la ma dige woon ak Rasul lay. Loola moo di 104eel ba ci ginnaaw 1000 bi ba Rasul lay di jooy ci sukuraat. Borom bi daf ko ne lu mu doon, mu ne ko sama xeet laa wax sama ginnaaw. Borom bi ni ko bu boobaa danaa jël ci sama mbóot def ko ci sa jëmm, wàcc ko àddina, toppatoo sa xeet wa, yót la ko àjjana. Rasulaay daal di ree ni Aliou bindal, loolu faam su mujj la. Mu ni Aliou lu may, Aliou ni ko lu may bind, mu ne ko Tuubaa liman balaxa mi atu raabihu baxda alfun. Am ci kon lu fóore yu xam ci Sëriñ Tuubaa muy loolu, waaye iñaana ni nu ko koo jiiñ ba Tuubaa ñu di ko firee neneen sax. Aha, loolee ba mu jotee nag la Yàlla wax Sëriñ Tuubaa Rasulaay ni ko kaay dem defali ko Sëriñ Tuubaa. Lii ko tey boole gi, waaye fa Yàlla amem Rasulaay denc, fa la amem Sëriñ Tuubaa denc. Dégg nga, kere Yàlla, kere Rasulaay gisee Sëriñ Tuubaa it, ñaar ñu Yàlla gërëm a gisee keroog, te kenn du ci ni sa morom maa tax. Sëriñ Tuubaa nee ba ma Yàlla yebal may liggéeyal yi Rasulaay it, booba fa ma bàyyi ko ci Yàlla, subhaana man jaxalani xillan lahu wa bi yubasiru lazi faddal lahu. Yàlla daf ma ni li ma bind yaa ma ci gënal. Dégg nga wax be? Loolaa tax Sëriñ Tuubaa noon ko anta lasi hababtani ilal wara hatta yasunuuni natban wasara. Anta yow lasi yaay ki nga xam ne hababtani man nga gën a bëgg ilal wara ci mboolem li nga bind, hatta yasunuuna ba tax sa bindee fi jort ne nat ban ab yonent laa wasara bu di bu ñu war a siyaar. Yàlla it daf ko ni li ma bind yaa ma ci gënal. Kee ma wax ni la kaay dem liggéeyali ko nag, du caag na dara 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 loo xam ne jox naa ko ko te teemoo ko, moo tax ma di la ko wax. Léegi nag kon ni ma koy defe, yenu jàpp caa ca gën a wóor. Kaay li ñi ma bind yaa ma ci gënal, man mi doon bind li ma bind lépp lii ci gën sàpp ko. Looloo waral subhaana man tudd naa sellu buur bi nga xam ne jaxale nii def na ma xellan ma def xarit la ñeel ko. Te it wayu basiru bégale na ma way xellandoo wabi yu basiru Wooyu basiru bégale na bee ci man lës yi la nga xam ni faddalahoo gënal na ko. Nee Yàlla ni ma kon li ma bind lii ma ci gënal fabal bégale naa la ko. Nee ma fab, mu ni ma demal nag liggéeyale ko ko. Daldi looloo tax sëriñ bi wax ni subhaana man jahalani xadima lil Mustafa lasi hawa taqdima. Subhaana man, tudd naa sellu buur bi nga xam ne jahalani def na ma xadima may liggéey lil Mustafa ñeel ku ñu tànn ka. Lasi mooy la nga xam ne xawaa làqoon na ko taqdima ca jëkk te jotu koon a def. Bi loolu lépp matee ba bi Sëriñ Tuubaa di wàcc fi njaareem la mel ni Yàlla da ko ni bàkkul te tëri. Waaw, mu dal di wax nag ci way woowee wasalalal xaq min al xaqil mubin lii xaada maa baana wa maa lay seedi. Tey jii kat wasala yegg naa. Loolu tuddutul Rasulullaay ci téere bi yëpp am ti kon fu mu ko fu tudd muy foofu, te bu dee tudd li wolof di wax gàndeeru la, ndax daf ko ni Rasulullaay yow toogal foofu, ah maa nga ca kala bindoon. Wasala yegg naa lil xaqu ca aji dëggu ja, minal xaqi ma tukkee ca aji dëggal ja, ma egg naa ca Yàlla bàyyi ko ci Rasulullaay mu biin ci lu bir xaadata mu womat na lii ñeel ma man Bamba maa loo xam ne baana feeñ na wamaa ak loo xam ne lay see biin dootu leen ko xam ba yomal xiyam, ndax dafa wax ni lii ma war mënees koo xam ba yomal xiyam. Xaabat maqaami xan siwa baaxil karim wa innani habdun xadimun laa yarim, man sama daraja ump na ko Yàlla bind. Waaw, dal cay teg ni xalamani maa kaana xablal xalq man kaana lii bil karamin wa tilqi. Xalamani Yàlla xamal na ma maa loo xam ni kaana nekk na xablal xalqi la jëkk bindee fi, man mooy ka nga xam ne kaana nekk na lii ñeel ma man Bamba bil karami ci tedd nga wa tilqi akuk boy. Lam yanhu saati jaalibu niiraani aw jaalibul xaarayni wal xusraani. Aw ma ne boobee defee naa ne sama ñaan nangu na, ndax man li ma daa ñaan mooy bés bu ma génn àdduna Yàlla na yeex moo ma gënal, waaye su mënta yeexit lu gaaw gaaw it na fekk ma di tijaan rek. Waaw, ndax booba man naa ni niroo naa ko sama sëriñ ngir booba sëñ bay sëñ wax fa nabbahu llahu mawlaana mamaatan tariqatuhu fama xarajoo malaamu. Fa nabbahu llahu man bay day maa ngi ñaan Yàlla mawlaana kay sama boor mamaata bu ma deewee tariqatuhu ci yoonam yi, ndax fama xarajoo képp ku génn yi yoon malaama da nga réccu. Te booba kookook ci muy wax rek laa gëm. Ba tax na kon li ma daa ñaan mooy naagu naa ni ñetti fani bàmmeel du ma tax a jébbalu. Waaw, bi ma gisee nag bay woowu sëriñ bi wax ni lam yanhu saati jaalibu niiraani aw jaalibul xaarini wal xusraani. Booba moom jàq naa, li ma jàq looy la ma topp daa caa gisagul lu tol noonu ba mën koo téye. Waaw, te fii ne xis gis lii bokkaguma fi. Waaw.
Booba moom mi daana wax suba gëma na may jébbalu Yàlla naa dee ci tag.
Daana ko wax moom mi. Yaa ngi yéen ànd xam naa.
Takkusaan bu ma nar a doone murit Yàlla na ma Yàlla rey ca tisbaar ga balaa takkusaan ja ñëw. Waaw, dégg nga bés bi ma gisee lii sëriñ bi wax ni lam yan hu du jublu mukk saati ci sama jëmm jaali bu niiraan lépp lu war a dem sawara. Boo juddoon sama kërit boo màggee jëm keneen man luy lakk du ma topp. Waaw, bi ma gisee mu wax loolu ma jëkk koo jàng keroog te man ki ma topp gisuma mu wax lu ni mel, te fës naa wel ba noppi defe naa ne booba jàq naa ni, ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ni ku nar a dem sawara doo dugg ci sama yoon, boo ci juddoo woon it boo màggee gëm keneen. Lam yanhu nahwiya saqaawatan wa ab waman yaxruju min nasli ila xalaasa man. Lam yanhu du jublu mukk nahwiya ci sama wàll ji mu di murit saqaawatan kuy dem sawara, waman ak koo xam ne yaxruju dafa juddu min nasli ci askanu Mbàkke Mbàkke yi ilaa xalaasa man ba kera dunay tukki. Ku nar a lakk du jébbalu, ku nar a lakk du ci juddu. Dégg nga, te booba nag foofee ma ne woon wax dëgg gisuma fa loolu. Waaw, dégg nga, Sëriñ Tuubaa dellu wax ni Lam yanhuni darara naari dunya waxta sani baaxiri xëyri sunya. Du ma jubale sax man loru sawaraw addina. Waxta sani jagleel na ma albaaxi aji des ja bi xëyri sunya wali sawat. Yàlla jox na ma ba jox ma lu ma ko laaj. Waxta ni ma ni malakani maalam yabbihu xanni wa xaadali baqaahu bil manni. Malakani moom loo na ma maa loo xam ne lam yabbi jaayu ko ani ci man. Xaada dafa wa mat lii ñeel ma man Bamba bil manni ci xiwalam ya baqaaw ba mu def. Loolu it lay firnde ja Sëriñ Tuubaa bani ba ma Yàlla ne demal dajale nit ñi. Ne ma ni wërëñ, mu ne ma demal jukkat ñu nar a dem àjjana ñëpp dajale leen. Ne ma ni nag kon ku dëkk ci dëkk xam nga la fa am. Lay njëriñ ci digg àjjana te mu seen la ba ku ne seen ko, ma dem fàq ca wala ma tibb ca. Ne xuus ak moom ci nit ñi, ku ma romb te nga dëkk àjjana nga daw seen, nga daw topp ci man. Waaw. Waaw. Mais noonu laa wutee nit. Mais am nañu fii daan wooye borom jamono, ñu ñëw fii di xeex, naa Yàllaa leen xeex loo, bay rey am ñuy rey ci ñoom te dara mujj ca, ndax dem lee du dëgg. Mais man nag ba ma ko defee, damaa dem àjjana jële fa njëriñ lu ñëpp xam, wàcc ak moom àddina, mboolem ku dëkk àjjana daw topp ci man. Nafaxani naafihu nafxan jasada lii xalba kulla faisin fan jasada. Nafaxani jëriñ na ma naafihu aji jëriñu ga nafxan njëriñ loo xam ne jasada dana oos lii ñeel ma xalba kulla faisin xolub képp ku nar a dem àjjana fan jasada te mun ma ko gis. Mais moom laa dikkaale. E ci nit nar a dem àjjana ñëpp nag wëlbati ko topp ma. Loolu nag ba ma ko gisee te topp ma ko, naraguma koo topp. Am naa xalaat ci sama bopp lool. Waaw. Dégg nga, sëriñ bi wax ni karaamati kitaabu man rafahani bihi ilal jinaani musnafaani. Xaw naa mel ni lu ma yenni foofu, ndax dafa wax ni karaamati kitaabu tedd ngay alxuraan. Man mooy la nga xam ni rafani yëkkati na ma bii ci daraja yonent bi ilal jinaani ba àjjana mustafaani te dima jëriñ. Ma ne man de Longoor laa dëkk. 139 am naa ko ci caang. Ñu ma suti ci ñoom. Kon nag ginnaaw alxuraan a ko may lool. Xanaa kon moom kon ndeke maa ngi bëgg a weesu yoon wii ma bokkoon bay seeti fa ma bokkoon. Kon daal xel dalatul. Sëriñ bi foofu la yem ak lu ku ñu bind mën a wax. Li ci des nag kenn ku ñu bind mosu koo ñemee wax ci boppam. Daa wax ca mi ma ni maha mamaata xat naha nafuusa wali siwaaya saaxahu tanfiis. Maha far na mamaata dee xat naha joo xam ne jubloon na nafoosa ci sama bakkan. Lii ñeel na. Te it yëgal ni wa siwaa nafsi beneen bakkan bu dul sa nafas bii saaxahu dana ko màng moom dee tanfiis sa bakkan booba. Alxuraan ne ah mu ngi koy kullu nafsin saa'iqatul mawti. Sëriñ Tuubaa ni illaa siwaa nafsi, illaa siwaa nafsin tahaa ul mawti naha nafuusa kullihaa bi fawti. Illaa siwaa nafsi, xanaa beneen bakkan bu dul bii. Intihaa di ñu di ko tere mawti ndee, waaye naha bañ na nafuusa ci sama bakkan kullihaa lépp bi fawti ci faddu. Lam tanhuni muqaddamaatil mawti wa qad rafahtu bil baqaa'i sawti. Lam tanhuni du ma jublu mukk muqaddamaatil mawti ci njiital ndee. Na nga fanaane dong saam nopp du ko dégg.
Maanaam booba day moom daal du feebar.
Déedéet. Wa qad rafahtu yëkkati ne sawti sama kaddu bil baqaa'i ci def. Fekk jant ngi xëy asamaan it Sëriñ Tuubaa nee na du ñëw ci àddina.
La ilaha illallah.
Waaw. Ndax daa wax Yàlla ni ko fee nga ne fi nekkal neel ma fi.
Fekk nga ne fi rek.
Feeg nga di fi ne nekkal ma fi rek. Feeg ba mu fi ne. Yàlla nag xam kañ la.
Yàlla moom.
Ah.
Déedéet.
Ndax ko ni def feeg ngay nekk nekkal ma rek. Wakun liya dahra wakun mahi wakun lii saa'iqan fawqal maraami bikun. Wakun da ngay nekk lii ñeel ma dahra diirub jamono feeg ngay am amal ma. Wakun te nga nekkit mahi di ànd ak man. Fu ma dugg topp ma.
Kon day moom rek.
Waaw. Wakun liya dahra wakun mahi. Wakun te nga nekkit saa'iqan di màng lii ñeel ma fawqal maraami lu koy la ma doon sàkku. Bikun ci sa nekk.
La ilaha illallah.
Sëriñ bi ne moog Yàlla noonu. Kon ilaa siwa nafsin tahaa ul mawti Naha nafuusa kulliha bi sawti lam tanhuni muqaddamatil mawti waxad rafahtu bil baqaayi sawti. Mawtu lasiina kaabadooni badalu min mawti nafsi maa nahaani jaddalu. Mawtu lasiina ndeel gaa ña nga xam ne kaabadooni badalu am na ci ñooñ seen yaram dong soppiku min mawti nafsi ak dee faaw maa yaar yëpp nahaani Yàlla bañ na ci man jaddalun wàllu jàgg rek.
La ilaha illallah.
Ñuy dem te seen yaram di soppiku ba fi Rasulullaay jógee léegi ñi nga déggoon te ñuy ñu baax nañu baax.
موت الذين كابدون بدلي من موت نفسي ما نهاني جدلو. موت الذين كابدون بدلي من موت نفسي ما نهاني جدلو.
Jërëjëf, jërëjëf.
Maanaam ba fi Rasulullaay jógee léegi ñi fi ne ñi fi jóge boo demee ci seen xabru siyaar boo waxee ñu dégg, boo leen ñaanee ñu may la, boo jàqee ñu dimbali la. Ñooñu seen yaram a soppiku waaye jóge wuñu. Sëriñ bi nag ne waxuma googu, bu ma ci genn gaar rek, bu ko ci genn gaar.
Nga ne
Waaw, moom nit la ca jëmm la joj daal ba mu fi ñëwagul fa mu newoon, ba mu fi jógee foofee la dellu.
Foofu nag suñu borom rek ko xam.
Foofee it mooy fa Yàlla rek di. Waaw, waaw, ujaaru laay rek.
dong di jaaru la rek moom rek.
Waaw, ndax ne sama xarita sama borooma, ab soppeem laa, ab jaamam laa, bëkk néegam laa. Moom kenn ma ngaatu ak moom foofee, waaye yooyu façon yi dem benn dalu ko ci. Loolu waral mawtu lazina kaabadooni badalu min mawti nafsi ma nahaani jaddal tursi anil mawtu baqaawu laahu ab xaaniya laahu li wecci laahu. Tursi anil mawtu Yàlla suturaal na ma ci ndee, baqaa u defal na ma laahu Yàlla. Bi ma fi Yàlla defalee it mayit ab xaaniya def naa li wecci laahu ngir jëm Yàlla. Yàlla bana ma fi ngir boppam, ma des fi ngir moom. Kafaaniyal baaxi mamaata sarmada wa bi baqaa iya yasuri ahmada. Yàlla bana ma fi ngir boppam, ma des fi ngir moom. Ngir Sëriñ Tuuba bii nu ko noppee gis la ëpp doole ba nu koy gis. Ah, daara ju mag joojee ca Ndakaaru muy université, Baye Jóob nee na ma maa fa jëkk jàng xasaayid ca kaw. Ne ba mujj ab élève ko professeur ñoom ñëpp maase nañu mere ma. Ba bu élection ñëwee, bu kii examen ñëwee dañuy wax doom dara. Baye Jóob nee ca Ndakaaru te taalibe Sëñ Abdu Lahat boobu. Mais foofee ma doon jàngi xasida ne ñu dina mere mooy daayira ba léegi. Muy foofee nga xam ne ku fa tubaab ma sa wér da nga faa jaar muy université. Léegi tey jii ku fa jaar am murit nga. Waa ndax Iblis dafa jaaroon soppi jëmm ya ak kàddu ya. Ku fa jaar wax waxi tubaab sol yëfi tubaab. Mu wéy Sëriñ Tuubaa ne Iblis daa gaawtu, daa dal di xàqtaye ni ñooñu sama ñooñ la. Mais ba may see fekk soppiwul lu may waxin bi ak jëmm ji, nee ma soppi xol yi dem.
Waaw, xol yëpp wëlbati ko lañu fay duggee.
Nee ma soppi xol yi dem. Loolu waral étudiant yoo tey seenu murit niwul fenn ci doomi murit yu jëkk yoon wala leneen. Sëriñ Tuubaa ci boppam. Waaw, loolu itam lay sabab sa dëgg-dëgg mooy sëriñ bi daf fee ñëw nar fee jëf, am lu ñu ko fi sant mu nar koo def, am lu ñu ko fi yóbbante mu bëgg koo def, soo ko def li mu naroon a def. Dina def nag li ñu noon li ñu ko yóbbante woon dana ko def, waaye ci biir bi mu koy def it mi ngi fàggu bis bu naree tàmbali nag li muy defal boppam.
Ah, loolu rëy na.
Mooy li nga dégg Sëriñ Tuubaa fii lépp Xaadimu Rasuul jee booba lii Rasuul lay bëggoon ci 104eel bi moom la ko doon defal. Loolu yi nag bis boo xamante ne reere nañu cere itam xarit, loola jeex na, loola jeex na di tef képp jeex na, jeex na. Xaadimu Rasuul jeex na. Sëriñ Tuubaa ràngoo nag xàppuk sayyidi aaxiru samaan. Xam ne bis boobee ku nanguwul muy sa sang loo weex weex bul juddooti. Cheikh Ibra Fall dana ràngoo bu keroogee darajey imaamu aaxiru samaan.
La ilaha illa.
Xam ni Baay Faal ak boppam bu sëq ak melowu ñaawam ci kaw e ku mu naqari da nga jóg di jaar Yàlla feneen it. Yaa ngi mel ni ku jekki ba bopp waxtu nga sangu sol lu set jàpp yegg ca waxtu ca jàkk ja kàbbar ci bopp waxtu topp ci limaan, buy sëgg ngay taxaw, buy sujjóot ngay taaya.
Waaw, lu ngeen fa yàgg yàgg yàgg, bàkkaar nga am, waaye doo am ak julli. Ndax dem jàkke ju yóg yilimaan du jëriñ dara. Waaye nag mooy fii mu nekk bëgg lislaam te jubóowul ak Seex Ibra. Yàlla loo fi ma sa dégg lislaam amul. Xamoo li ma la wax? Lislaam amul. Déedéet, baax gu tudd lislaam wala sànn gu tudd lislaam. Déedéet. Gis nga lii ba fi Rasulullaay dikkagul kenn tuddewu ko woon lislaam. Te booba ay jaamu Yàllaa ngi fi woon. Bi mu dikkee nag ak ni mu ko toppatoo, ni mu ko sellale la ko tudde rek lislaam. Dégg nga? Su jàllee keneen ku dikk ak na mu jubóog Yàlla. Dégg nga? Ndax campagne sax bu mag nga dikk ànd ñi bëgg dara fa Yàlla, ñu ànd ak yow di wut li Yàlla soxla, dem di ko ko. Dégg nga? Rasulullah nag bi ñu ñëw booba loolu yi la Yàlla soxla woon. Léegi am na leneen lu ko Yàlla sant. Sëriñ Tuubaa nee na julli yi juróom, weeru koor, dem Màkka baaxoon na lool, waaye léegi bañ a gëj fi mën a ko gën. Bañ a gëj fi mën a ko gën. Léegi aslamtu la Yàlla soxla. Diine yi lëm bu ci aslamtu nafsi nekkul li baaxul, bu ca xisee nekk amatul sikk. Waaye aslamtu jawam ca cosaan, Yàlla nag ne jot na ci appuyé ko. Ku ko nungoo laa wax doonoo ci man dara. Ca kawam sax moom Rasulullah. Ndax lu toll ni di yonent ci Yàlla foor na. Lu toll ni bi ngay yonent ngay ulul asmi, wax ak Yàlla nii wëlbati ko wax ak bindee bi. Booba ñoom foofu la ñu toll. Kooku kon ñooy maas bi Yàlla jëkk a génne ci nit ñi. Ba mu ko defee, yonent Yàlla Ibrahima ni ko: man day aslamtu lillahi rabbil alamin, man daal avant tout naa jébbalu ci yow rek. Jébbalu naa ci yow. Yonent Yàlla Ibrahima ko ko waxoon. Yàlla ni tawit loxo ba ni ko kon nag ataxasuka xalilan, may jàpp naa la ngay sama xarit. Kon jébbal foor na. Njébbal googee nag la Yàlla delloo. Koo xam ne nungu la ni aslamtu, bul jéem leneen, saful Yàlla. Ku nunguwul ni aslamtu, bul jéem leneen, saful Yàlla, saful Yàlla. Waaw, sëriñ bi wax ni foo toll woon kara déet karamati kita xàllama ni bi xaw di ileya albayta rafeen del marliya. Kon tontu loolu yi ngeen wax ca France ci ki laaj lu tax Sëriñ Tuubaa demul Makka, kooke gis na day laaj ba xam li mu seen seen ngeen comme déet, ngir ñi mu fi fekk daana ñu defe noonu. Waaye Sëriñ Tuubaa ne xàllama ni xamal na ma bi xaw di ci wammatu ilay jëm si ci man. Albayta néeg bee ca Makka rafin jóg na marliya di gërëm si bee ci man. Anna baytullahi alharam tarfahu malaikatu ila Tuuba wa fihi Muhammad Rasulullah maha aminul wahyi wa yadxalu fihi mahahuma maha jamil aqtir ay muridina sadiqin ila aljannati allati wuyida almuttaqun faman saa fal yawmin wa man saa fal yakfir wala man aqlu wakil. Sëriñ Tuubaa dani Màkka guréy gële ngay seen, Jibril yenu na ko, malaaka yenu na ko, Jibril nekk ci biir ak Rasulullah. Ñu dikk fii fi Tuubaa, ma dugg ci ak ñi ma tànn ci nit ñu dem ba ci àjjana ji Yàlla xaroo képp ku ko ragal. Kon lii ma wax, ku mu soob na nga gëm, ku mu soob na nga weddi. Màkka googee nit ñi jëm, Màkka googee moo ñëw fekk ci Sëriñ Tuubaa. Moo tax kon du dem foofee. Lu tax? Dégg ngeen ma? Su leen doyul, sëriñ bi nee na maslaa bi ëpp na. Tawaafu kullu man alayhi ankara hindal ilaahi wa nabi lam yaskara. Wërug Màkka képp koo xam ni kii daf maa weddi, lam yaskara, kenn du sant ci ajam hindal ilaahi fa Yàlla wa nabi yonent ba. Soo ma gëmul soog a dem te xës ma xam, boo demee ba Màkka ñàkk nga sa alal, sonal saw yaram, gëj a gis sa njaboot, namm sa waa kër, sa jëf nag Yàlla ak Rasulullaay mer nañu ci. Tawaafu kullu man alayhi ankara. Ñu ni sëriñ bi kon nanuy def te walillahi ala naasi ajjul bayti man istata ilayhi sabila moo ne ci téere bi mënuñu ko feeg. Sëriñ bi ne hajjoo ilayya fi bayti kahbatan nusibat wa saahibul bayti hindi wala ma hurima.
Xajoo aj si leen ilee ci man, xajoo aj si leen ilee ci man fi bayti ci sama néeg bi. Ndax kax ba te kaaba ak Yàlla ga kat musibat sampal nañu ma ko fii fi Tuuba. Masaayibul bayti xam nga nag am malaakaam kayaafi ju bu gudd bu guddi baas, waaye nag wasaayibul bayti Yàlla ma moomoon néeg ba de indi mi ngi fii fi man. Wal xamaa xurima ak lépp lu waroon orom ba jëm loolu ngay laaj de mi ngi fii. Sëriñ Tuubaa day nee na waxtu wii nga jullee fi man moo gën wa nga jullee fa Makka, gën wa nga jullee fa Madina. Jéem mënoo leen a boole ci wenn waxtu, ndax fi nga ko jullee biir dëkk moom daa toll ni Madina gu am Kaaba, astafurlah, Madina, waaw, Madina gu am Kaaba wala Makka gu am xabru. Moo tax mu ne waccal bihi daariya kal Madina barakatan wa kahbatal mahsuna. Kooku du dem.
Du dem de.
Waccal na nga def daariya sama kër gii di Tuuba kal Madina, mu mel ni Madina, barakatan ci barke, wa kahbatal mahsun ak Kaaba ga ñu ñëwal fa Makka boole ko muy Tuuba.
Kon ku ko mën a
Te dindi wee de kay daa dogale accat yi sax ni far bu leen dem ñëw leen aj ci man xajoo ilee xajoo ilee. Waaw, mu ni kon ci xaatimatul munaajaat laa sàkka fi kawniya bi lamin fii wa bil kitaabi wa lamin. Laa sàkk bul sikk te bul werante fi kawniya ci sama nekk man Bamba bi lamin may ku ñu gëm fii fa Yàlla wa bil kitaabi ak téeréem ba wa lamin ak yonentam ba. Sëriñ Tuubaa nee soo ma gëmul yaa xamul ci Yàlla dara, yaa xamul ci alxuraan dara, xamoo ci rasulullahi dara, doonoo ci Yàlla dara.
Loolu de jar na jébbalu moom.
Waaye ñooñu ñett ku ci doon dara xam nga ci man dara. Waaw, li nga xamante ni Sëriñ Tuubaa wax na loolu, man nangu naa ci gëm ni la mu wax dëgg la, waaye xaw ma booba fu mu ne. Mu dellu ca teg ni malakani lamiinu wal amin kitaabu baaxi. Malakani moom loo na ma lamin ma ñuy wax Muhammadu Lamin, wal amin ak Jibril ma ñuy wax aminul wahyi, ñoom ñaar dikk nañu fii fi njaareem, moom loo ma kitaabu baaxin téere aji def alxuraan jaani dikk na ma fii waaye bi tamit ci jàpp ndal. Waaw, awrasani laahu kitaabuhul mubin wa hustu ma baana wa ma laysa li. Man daal awrasani donale na ma laahu Yàlla kitaabuhu téeréem ba al mubin ba di bu ñu xañtu, wa hustu ma làq ci biir maa loo xam ne baana feeñ na, wama ak loo xam ne laysa li dootu leen ko xam ba yowmal xiyaam. Ma ni nag kii Jibril ak Rasulullah yót alxuraan ku xam fa mu ne te man faa dem, boo ko yotul sa bopp sa dara safatul Yàlla. Keroog bésub keroog ak lu ma mas a ñaan ak lu ma mas a waat, bésub keroog bu ma xamoon ni njaareem la yendu, keroog laay doon murit. Teg nañu ci nag 6 weer doonatuma dara.
Doo murit doo tijaan.
Déedéet, gëmatuma ñee, gëmaguma ñii. Waaw, gëmatuma ñee ngir lii ma gis, gëmaguma it ñii ngir gisuma kii.
Ah, boobu dañu ko teg ko Par lañu ko teg.
Dégg nga. Ma daal di xam ni nag léegi alxuraan nee na maa nunsax min aayatin aw nunsihaa naati bi xayrin minhaa aw mislihaa alam ta'lam anna Allaaha alaa kulli shay'in qadiir. Loo daa topp te muy dëgg ba gisatoo ko, demal fa nga ko doon gisee, xalifa ma nga fa. Borom bi ne du ma nasaxal dara ci sama kéemaan yi, nga rek du dama saa wutal lu gën la woon mbaalu na mel. Ma ñëw fekk ma ñëw yem ci Sëriñ Falil, maa ngi moom, ndax ak ruudeef ci maslaa yowmal xiyaam sori na. Te Sëriñ Tuubaa dala ne fa qaddamil hilmi ala kulli hamal isha aradda an tafuusa bil amal. Fa qaddamil hilmi da ngay jiital xam ala kulli hamal ci lépp looy jëf, isha aradda jéem bëgg nga an tafuusa boo làqe bi amali ci say mébét. Te Sëriñ Fallu mii fi ne ma topp ko ba nu romb 40 daraja ak benn benn bu nekk àtte na jamono. Ndax Cheikh Ibra Fall nee na wëllërante na ma ak moom fanweeri at, soxna bu sa soog a ñëw kër Sëriñ Tuuba.
La ilaha illallah.
Ba benn bés la Cheikh Ibra ñëw ci jàngu ba ni sëñ Daam Abdourahmane seen sëriñ bi bu génnee nee leen ko Doomi sëñ bu soobee yëlu ci aafe ga ca Kaffrine. Bii dama gént ñu am ko àtte jamono. Ba Sëriñ Tuubaa ñëwee bay dem ñu wax ko ko mu toogaat. Naa Cheikh Ibra du bàyyi bu nit ñi ne la muy kun kuni rek. Soo ko yónnee aafe ñu jox ko sëñ aafe moom yi ak soxna bu moom sëñ Fallu. Sëñ Fallu nee na fàttaliku day ku ko am laa, ndax bés boobu ma ñëwee àdduna de te woor fàttaliku naa ko, fàttaliku koor ga. Ca suba ga ba fa Seex Bousso bi ñëwee, Sëriñ Tuubaa boole koog Cerno ne ko demal nuyu ko, demal nuyu ko. Ba ñu ñëw buntu bi ñu fi wéer, buntu gittax bi, xar-xari gittax gi, ceeñeeri jant bi mi ngi ci jaar ba fekk ma fi ñu ma lalal sur rabal bu ñu bu ami rëdd ci laa tëdd. Sëñ Bousso bi jiitu ma amaam Cerno jiitu, sëñ Bousso bi topp. Ba mu ma tiimee laaye sàngam la doon jàng ci alxuraan, sama fàttali ko yegg na ko. Sëriñ Fallilu nee na ñetti fan yi bàmmeel ku ma fa fekkul, ku la fa fekkati dalay lor. Waaw, ne ndax sëñ Tuubaa moomee rek mën a dem te man dong la yebal. Xam nga ñëpp ku ci ne ci Yàlla la jóge jaar ci Sëriñ Tuubaa ñëw fi ne mooy ñi ñuy wax loolu yi, waaye kenn ku ci ne ak la la sëriñ bi liggéey loo. Googu yi wet nag sëñ Fallu nee ma rek ko mën a def, ne boo amee sa addiya lekkal, sooy joxe joxal ku la neex, booy jébbalu seetal kala doy, waaye xoos ci bàmmeel te duggaale ci murit ne keneen keneen du la fa fekk ku dul man. Dégg nga, topp naa ko man maa ngi moom ba nu romb 40 daraja yooyu, benn bu nekk atte na jamono, ma soog a dem jox ko sama bopp. Kere ma jébbaloo it dama ko ne kilifa ma jur de, te ci yeneen yoon laa juddoo woon, kon tóor xëjul ci man, danga may def ni gang ak xel ak tat, bu ma tóor naa xëy meññ rek. Mu ne ma mooy am topp ak bëgg ak muñ, ku ñëpp di xool ku mu wone ñu gis. Ma ne ko garab gi ma bàyyi koo de xob rotewu ci ba nga fekki damme. Mu ne ma umpunu de, waaye nit bi ndoowunu jële kenn ci kanam di ko yóbbu ci ginnaaw, ca kanam rek. Waaye li ma lay xamal mooy koo dégg mu ni tijaan la, koo dégg mu ni tijaan la, su fekkente ni fan wa gudd na tuuti murit lay doon.
Abadan.
Koo déggagul ci murit déggagoo ko fi baax, la mu wut yeggagu ca.
Dëgg la.
Koo déggagul ci murit rek déggagoo fi ko tax a jóg, ndax ñoom lépp lu baax ñu ngi koy def ngir wut lu baax. Kon nag bis bu ñu xamee ni fii la lu baax nekk, fi la ñuy yendu ci. Mu ngo def naa mu ngo. Kon nag bii yoon ci la lépp di mujj. Sëriñ Tuubaa dafa wax ni ginnaaw bu ma noppee nekk njaareem, dinaa fi nekk 400 at yoo xam ne lu baax lu ne maa tax mu dikk, lu bon lu ne maa tee mu dikk. Ana ujaaru laay dax daxaasaa leyli arbaxa mihati sannati bi def fee jant. Dinaa dëkk ak Yàlla ginnaaw guddik tey 400 at, di leen jiñali lor, di leen ñoddi li njëriñ. Jamono du ñàkk boroom, waaye du am ñaar. Ji jamono Sëriñ Tuubaa la, Sëriñ Tuubaa ko moom. Jamono du ñàkk boroom, waaye du am ñaar. Ji jamono Sëriñ Tuubaa ko moom. Ndax yow soo fi rombee Sëriñ Tuubaa bëgg ko la nekk ci leneen, bëgg a naatal la nga nekk ba di ko làngale lii itam, looy taxaw, looy taxaw, looy taxaw ka nga àndal lu mu def. Waaw, du nee ñu daañu def fii Sénégal semaine ak semaine.